الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Noo ngi tàmbali suñuy kàddu ci suñ sant suñ borom mi nga xamee ne moo wax ci téeram bu tedd bi ne moom Yàlla moo yónni ci ñi nga xamee ne ay ummi yi la ñi nga xamee ne duñ jàng, daawun liir, yonent boo xamee ne lam leen di rôle mooy mu jàngal leen alquran, waaye itam rôle mooy mu sellal seeni bakkan ci bon boni bakkan yépp, fóot seeni xol ci jàngoro xol yépp, waaye itam rôle mooy mu jàngal leen atte suñ borom ak li nga xamee ne daf ko def ci alquran ak atte yi nga xamee ne daf ko def ci sunna, te fekk ne ñoom danoo nekkoon ci ak réer gu bir. Di ñaan suñ borom sotti xéewal ak mucc ci yonent bi nga xamee ne li tax suñ borom yónni ko mooy mu mottali jikko yu rafet yi. Yal na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc ak i gaayam ak i saxaabaam ak ki nga xamee ne moo gën ci liggéeykatam yi ak képp koo xamee ne yaa ngi jaar ci yoon wi mu xàll. Mbokk yi tedd yi, bokk na ci li nga xamee ne moo tax a jug lislaam, bokk na ci jubluwaayu lislaam bi jiitu mooy sàmm jikko yu rafet ak sàmm askan wi ci lépp loo xamee ne daf koy yàq wala lépp loo xamee ne day jur ak mbon. Loolu moo waral suñ borom daganal sëy, waaye xaraamal lépp loo xamee ne bépp jaxasoo boo xamee ne dafa génn cadre sëy, daf koo xaraamal. Waaye bokk na ci li yées li nga xamee ne daf ko xaraamal, bokk na ci la ci gën a yées mooy jaxasoo diggante góor ak góor. Loolu suñ boroom daf ñu caa nettali, daf ñoo nettali ñi nga xamee ne ñoo ko daan def ak mbugal mi nga xamee ne dafa wàccoon seen kaw. Ana ña ko daan def? Mooy ñi nga xamee ne ñoom la suñ boroom yónni woon Luut ci ñoom, yonent bi naan yonent Luut, Seydina Luut. Ñi nga xamee ne ñoom la ko giir gi nga xamee ne moom la ko suñ borom yónni woon, ñooñu dañ daan jëf jëf ju ñaaw joojee, te suñ borom tudde ko tooñaange gu ñaaw, waaye tudde ko itam ñaawteef li nga xamee ne moo gën a ñaaw ci ñaawteef yépp, mooy jaxasoo góor ak góor wala jaxasoo jigéen ak jigéen. Ndax mi ngi wax ci alquran ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fàttalikul jamono ji nga xamee ne Sayyiduna Lut mi ngi wax aw xeetam ne leen ndax da ngeen di dikke ñaawteef yu gën a màgg, yu gën a rëy ñaawteef wi nga xamee ne yéen a ko njëkke, amul kenn koo xamee ne mas na koo def jiitu leen. Ndax da ngeen di bàyyi jigéen ñi nga xamee ne suñ borom daf leen ko daganal di dem ci góor ñi, te ci bànneex rek ngeen ko teg. Kon loolu day wane ne kuy doxee bànneex, bàyyi ma sax yaag bàyyi ma yéen a yem, wala bàyyi ma sax tane leen. Kon suñ borom daf koo jàpp, dafa jàppe loolu mu yées ci ñaawteef yi, mooy ñaawteef yu gën a mag. Ndax bi muy tudd njaalo, dana njaalo ñaawteef la ci ñaawteef yi, ndax nee na bu leen jege njaalo ndax ñaawteef la te bon na. Waaye nag nee na ñaawteef yi gën a màgg mooy jaxasoo góor ak góor wala jaxasoo jigéen ak jigéen. Loolu moo tax suñ borom ña ko daan def xaaru leen ba ñëw yowmal qiyaam, waaye Dafa leen a mbugal fii ci àdduna. Ana nam leen mbugale mooy dafa yebal Seydina Jibril mu yëkkati suuf sam nekkoon ba mu kawe, mu renversé ko, jël la nekkoon ca kaw def ko ci suuf. Dafa jël suuf yëkkati ko seen kaw, waaye yemu ca, dafa taw ci ñoom ay xeer yoo xamee ne sawara la, ba kenn desut ca ñu doon def bàkkaar yu ñaaw yooyu. Loolu moo tax suñ borom di wax ci alquran ne ba nga xamee ne tere nañ leen ñu të ba sama ndigal ñëwee, nee na la leen féete woon suuf dama ko def mu féete leen kaw. Waaye itam yemuma ca, dama taw, dama wàcc ci ñoom ay xeer yoo xamee ne xeeri sawara la, ba ñépp alku. Waaye itam li ñu war a bàyyi xel mooy la suñu borom mujje ca aaya ba, la mujje wax mooy na ngeen xam ne nag ñi nga xamee ne ñooy def tooñaange loolu, mbugal moomu soriwu leen. Nee na képp koo xamee ne yaa ngi def loolu, mbugal mi nga xamee ne moom la wàcce woon ca ña ko daan def soriwu leen. Kon loolu ab avertissement la ci nit ñëpp, rawatina jullit ñëpp. Alayhi salaatu wasalaam itam wadd na ci sunna wala ñëwoon na ci sunna mbugal mi nga xamee ne moom la santaane ñi ci ñu def ko képp koo xamee ne yaa ngi def bàkkaar bu mag boobu. Ndax nee na alayhi salaatu wasalaam, képp koo xamee ne gis ngeen ko muy def jëfi xeetu yonent Yàlla Lut, na ngeen rey ka koy def ak kan koy def. Loolu la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane. Mi ngi dellu wax naan ci ki nga xamee ne ñiy def jëf yu ñaaw yooyu, nee na na ngeen leen rajmu. Rajmu mooy di leen sànni ay xeer ban faatu. Na ngeen leen rey ñoom ñëpp. Kon loolu mooy atteb lislaam ci képp koo xamee ne da ngay def ñaawteef woowu. Waaye itam boroom xam-xam yépp daje nañ ci ne loolu bàkkaar bu màgg la. Jaxasoo góor ak góor wala jaxasoo jigéen ak jigéen ci bàkkaar yi gën a rëy la bokk. Mooy bàkkaar yi nga xamee ne suñ boroom nee na, ndax dafa am bàkkaar yu ndaw, am bàkkaar yu mag. Bàkkaar yu mag yoo xamee ne suñ boroom daf ñu ko tere, te ne képp koo xamee ne moytu nga ko, dinaa la jéggal say bàkkaar yu ndaw. Kon loolu ci bàkkaar yu mag yi nga xamee ne ku ne war na koo moytu. Te Cheikhul Xadim wax ko ci téere bi naan Munawwiru Sudur, ne lii ñuy wax njaalo ak lii ñuy wax liwaat, te mooy jaxasoo góor ak góor wala jigéen ak jigéen, mooy bàkkaar yi nga xamee ne ci pëy lay amee. Képp koo xamee ne jeng nga jëm ci ñoom ñaar, na nga xamee ne da nga dugg sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ana lan mooy taxawaayu jullit ci société boo xamee ne suñ boroom dafa natt ñenn ña ñuy jëf-jëf yu ñaaw jooju? Taxawaayu jullit bi nag mooy mu ñaawlu loolu, waaye itam muy laabére képp koo xamee ne dangaa nekk di jëf-jëf ju ñaaw joojee. Waaye itam taxawaayu jullit mooy mu jéem koo saafara, jéem koo jubbanti, jéem a jubbanti loolu. Ndax alayhi salaatu wasalaam moo wax ne képp koo xamee ne dangaa gis lu bon, aw ñaawteef, na nga ko soppi, na nga ko soppi ci sa loxo, na nga ko soppi ci sa loxo. Loolu nag ña ko tax a jóg mooy nguur gi wala kilifa yi. Ñoom la suñ borom sant, buñ gisee lu baaxut ñu soppi ko ci seen kàttan, ci seen loxo. Nee na bu fekkee mënu leen ko, na ngeen ko ñaawlu ci seen làmmiñ, na ngeen ko soppi ci seen kàddu. Te ñooñu loolu ña ko tax a jóg mooy boroom xam-xam yi.
Boroom xam-xam yi kon lépp loo xamee ne dafa baaxut, buñ ko gisee ci société bi, war nañ koo ñaawlu, war nañ koo naqarlu, war nañ koo jéem a jubbanti ci seen làmmiñ. Waaye nee na nag boo ko mënut, na nga ko naqarlu ci sa xol. Loolu nag moom ñépp la war, jullit ñépp la war. Képp koo xam ne dangaa gis lu jaaduwut, la gën a yées mooy nga naqarlu ko ci sa xol, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mooy ngëm gi gën a néew. Kon ku gis lu baaxut te naqarlu ko ci sa xol, man ngaa wax ne amoo dara ci gëm, ndax nee na loolu mooy li gën a yées, mooy minimum ci gëmu doomu aadama. Kon ndax jullit bu nekk dafa war a bëgg ndigal yi nga xamee ne moom la suñ borom, dafa war a bëgg ngir Yàlla waaye di bañ ngir Yàlla. Dafa war a bëgg ci Yàlla waaye di bañ ci Yàlla. Bëgg ci Yàlla mooy nga bëgg ndigalu suñ borom yi, bëgg ña ca nekk. Bañ ci Yàlla mooy nga bañ lu bon, bañ li suñ borom tere, waaye bañ képp koo xamee ne danga caa nekk. Jullit bu nekk noonu la war a def, ndax gëm Yàlla dafa am ay màndarga. Gëm Yàlla ci xol lay nekk, waaye am na loo xam ne mooy wane gëm Yàlla ga. Loolu mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu mooy nga ragal Yàlla, yaakaar ko, waaye loolu mooy nga bëgg ndigal suñ borom yi, bëgg ña ca nekk, waaye bañ mooy ak ñaawteef ak lu bon, bañ képp koo xamee ne dañ caa nekk. Ndax alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamee ne ci Yàlla ngay bëgg, ci Yàlla ngay bañ, na nga xamee ne sa ngëm man na. Te Cheikhul Xadim mi nga xamee ne moom leen yaakaar nee na fépp fu mu àgg loolu moo ko fa àggale, bëgg ci Yàlla ak bañ ci Yàlla. Xubbi fillahi wa bughdi fihi li awsala ma kuntu astafihi. Nee na lépp loo xamee ne doon naa ko sànk, la tax ma jot ca mooy sama damay bëgg ci Yàlla di bañ ci Yàlla. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina adaba annar. Allahuma jaalna min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.